Once again, welcome back to Star TV ama Sport Bantaba. Benn tey ñu nuyuwaat leen rek fii si biir lii di kër gi. Képp ku nga xam ne rek jamono bi yaa ngi ñuy toppa foo ñu mun di toppee rek, mooy fii si biir lii di ama réew mi wala foofu sa bitim réew. Kon nag tey dinañ am waxtaan bu nga xam ne dinañ ko am ak ndaw yi nga xam ne rek ñoo tuddee seen boppa ama Kaba Must Go. Lu ko waraloon mooy ne ñoom it am nañ seen seetlu yu nga xam ne rek seetlu nañ ko si wàllum lii di football yi Gambia fii si biir lii di ama réew mi. Jamono bu nga xam ne nag gis nañ lu nga xam ne rek moo dal lii di national team bi si tolof tolof yi nga xam ne rek ne team bi amoon na ko balaa dem foofu si biir lii di ama Afrique Coast si Africa Cup of Nations bi, ba tax sax ñu gis national team bi moom nag mujjewut a am lu nga xam ne rek moom la ñëpp doon gestu mooy ama sori mu toog nag si first round bi si pool bu nga xam ne rek am nañ fa ñii di Sénégal, am fa tamit ñi nga xam ne ñu ngi ooyee ñii di Cameroon ak ñii di Guinée ama Conakry. Benn tey nag ñu gis ñii di Sénégal ñoo njëkk a play ak ñii di réewi Gambia, dóor Gambia 3 goals to ama 1. Benn tey ñu gis ñii di Guinée Conakry mu nekkoon second match bi, ñoom ñoo mujjee dóor di Gambia 1 goals to ama 0. Benn tey mujjanteeli match bi nag mu nekkoon foofu si biir lii di Bouaké, diggante Gambia ak ñii di ama Cameroon. Naam ne sax Gambia ñoo yore woon marque bi seen loxo, waaye nag mujjee nag ñu gis ñii di Cameroon ñoom ñoo mujjee duma lii di Gambia 3 goals to ama 1. Sorry, 2 goals to 3-2, sorry, ñu jégalu, 3-2 foofu si biir lii di ama Bouaké. Kon nag tey si kanam tuuti rek dinañ am ñu nga xam ne rek ñoom ñoo ooyee seen boppa Kaba Must ama Go. Ñu ngi fii si biir lii di ama studio bi, dinañ waxtaan ak ñoom si seetlu yu nga xam ne seetlu nañ ko si wàllum lii di Gambian football. Benn tey tamit dinañ leen laaj si yan amam lañ toll taxaw benn Kaba Must ama Go. Dinañ déglu gars yi ñu waxtaan ak ñoom si kàddu yu nga xam ne nag ñoom it am nañ ko pour jokkoo lii di ama askan yi ama Gambia. Kon nag loolu moo nekk lu nga xam ne tey dinañ ko waxtaanee fii si Star TV ama Sport Bantaba. Yéen ñu nga xam ne tamit yéen a ñuy follow si ama satellite bi rek, mun ngeen a yónnee seen ama SMS, seen contribution si programme bi, jamono bu nga xam ne nag ñu ngay waxtaan ak ñu nga xam ne rek ne executive yi Kaba Must Go bi fii si biir lii di kër gi. Benn tey ñu xool rek lu nga xam ne rek dinañ ko war a waxtaanee. Am nañ yaakaar tuuti dinañ am tamit kii di Habib Fall si line bi, moom mu ngi foofu si biir di Slovenia. Dinañ waxtaan ak moom si gestu yi, waaye nag ne ma AFCON report incha allah dinañ leen ko indil. Ndi xam ngeen ne Campo mu ngi woon foofu si biir lii di ama Ivory Coast, Bac mu ngi woon foofu si biir Ivory Coast, waaye jamono bi gis ngeen nag toogu yi mu ngi wéet lool. Campo ñëwut, kii di Bac ñëwut. Incha allah dañ amoon exclusive interview ak ñu nga xam ne rek ñoom ñoo tudda ama Kaba Must Go team bi fii si biir lii di ama kër gi. Kon nag yéen it mu nga xam ne yéen a ngi seetaan programme bi rek, mun ngeen a yónnee seen contribution, ndax d'accord ngeen Kaba Must Go, ndax d'accord ngeen ne Kaba Must Stay. Loolu nag jamono bi si yéen la des. Naam nag gis nañ xibaar yu bëri di wane ne ñoom ñu nga xam ne nag ñoom ñoo ooyee seen boppa Kaba Must Go, amuñ pas-pas, amuñ man-man. Ndig na ñu bëri jàppee nañ leen nag nekkuñu stakeholder si football, si amam bu nga xam ne amuñ clubs, bokkuñ si ñu nga xam ne ñooy alay association si. Waaye nag ne jamono bi ñoom nag war nañ ne ñoom it ay stakeholder lañ si wàllum li di football. Kon nag gis nañ seen t-shirt si yëpp pare na, jagar nañ ko, bind nañ permit jox ko lii di ama IGP pour rek ñu jox leen ñoom it seen àq ak seen yeloo pour ñu génn si kaw tali bi, def ko si yar ak teggin, pour rek wone askan bi mooy Gambia ak international world bi ne ñoom kontaanuñ si ñu nga xam ne noonu la Gambia Football Federation jàppee lii di football fii si biir lii di ama réew mi. Si lu bëri lu nga xam ne laxasu na si daal, ñoom dinañ ñëw waxtaanee ko seen boppa fii si biir lii di ama kër gi. Su boobaa nag question si dinañ ñëw, dinañ waxtaan ak gars yi si lu nga xam ne rek ne noonu lañ dee waxtaanee saa yu nit ñëwee fii. Bi res assoné seen comments yëpp on Star TV Facebook, dinañ ko read, askan bi képp ku fi jaaral rek dinañ ko read. Débat bi mooy ndax Kaba executive bi dañ war a dem war a ñoo dem. Gis nañ tamit Kaba executive bi ñu nga xam ne ñoom ñoo taxawlu, gis nañ ay t-shirt yi nga xam ne ñoom it ñu ngi koy pare pour génne ne Kaba Must Stay, kenn du ñëwee gannaaw yoon bi. Képp ku bugg a nekk Gambia Football Federation président da ngaa ñëwee through the front bi. Kon nag ñoom it loolu mooy seen slogan. Ñoom it incha allah dinañ leen indi fii si plateforme bi waxtaan ak ñoom, ndig ñu suñ plateforme bi amul benn parfarlo, dinañ def lu nga xam ne rek mooy yoon si wàllum li di football fii si biir lii di ama réew mi. Kon nag Ñu taxandeku rek, ñu xool lu nga xam ne rek moom lañ leen amal fii si biir lii di ama kër gi. Dinañ dem xooli kii di coach Tom, jamono bu nga xam ne rek ne foofu si biir lii di ama Ivory Coast joxe woon na press conference si last match am bi, wane ne moom nag bàyyi na pour coach lii di national team yi réewi Gambia. Laaj nañ ko nag lana waraloon loolu. Moom mi di coach Tom nag wane ne buggul see wax jamono bi lana tax mu bàyyi lii di national team bi, moom nag buggul see wax. Waaye nag am na lu nga xam ne gis nañ ko si mujjantel bi balaa game bi. Tom su waxee, gis nañ ne executive bi Football Federation bi ñoom it dañuy génn di daaxalu kàddu yi nga xam ne Tom mu ngi ko doon wax. Ndax dafa am lu ñakas diggante fédération bi ak lii di coach Tom? Loolu nag leeragul. Waaye nag nekk na lu nga xam ne nag ne dinañ ko seetaat bu baax a baax a baax lana waral di ko Tom dafa surprise aduna bi yëpp, ndig ñëpp ñu ngi doon put pressure pour ñu daaxa ko, far nag moom mu ñëw daaxalu boppam foofu si biir lii di Ivory Coast. Bu ñu jógee foofu nañ xool kii di Musa Barrow, moom it am na kàddu yu nga xam ne nag gaaral na ko, moom mii di Musa, si kàddu yu nga xam ne nag gaaral na ko foofu si biir lii di Ivory Coast nag, laaj nañ ko ne Tom mu ngee bàyyi, lan mooy gis-gisam moom mii di Musa Barrow. Musa moom it am na kàddu yu nga xam ne nag ne tontu na ko lii di taskati xibaar yi foofu si biir lii di ama Ivory Coast. Benn tey dinañ dem xooli kii di Yankuba Minteh, mu nga xam ne jamono bi bokk na si juróomeeli players yu nga xam ne jamono bi gis nañ ne Barcelona ñu ngi leen ay toppa foofu si biir lii di AFCON bi. Yankuba Minteh nag ne bokk na si ñu nga xam ne rek ne ay scout yónnee nañ ko bàyyee ko foofu si biir lii di ama Spain pour seetlu ndaw yooyu noonu. Kon nag ne Yankuba Minteh bokk na si juróom benni players yu nga xam ne scout yu bàyyee ko foofu si biir lii di Barcelona teg nañ ko bët foofu si biir lii di AFCON bi. Benn tey buñ bàyyee ko foofu tam dañ dem xool yi lu nga xam ne taskati xibaar yu bëri foofu si biir lii di Ivory Coast nag wane nañ lan moo tax Gambia mënuñu am a very good performance si AFCON bi. Naam ne sax gis nañ lu nga xam ne wane nañ ko astuma Gambia versus Sénégal, Gambia versus lii di Cameroon. Waaye nag taskati xibaar yi ñoom nag lu ñu wane ne mooy Gambia team bi parewutoon psychologically, xale yi parewuñ, ndig ne dafa am lu doon disturb lii di ndaw yi. Astuma flight bu nga xam ne nag ne éegoon na ba si kaw, mu am 9 minutes si jaww ji, mu dellu si waat, wax nañu amul oxygène. Lii nag nekk lu nga xam ne nag ne gis nañ image yu nekkoon si biir plane bi, gis nañ capitaine kii di Omar Colley, moom nag naka la meloon foofu si biir lii di flight boobu noonu. Kon nag ne moom mi di Omar, image bi rek wane na ne frustration bu nga xam ne Omar amoon na ko fa. Gis nañ tamit rek ne Tom wane na ne naam ne bugga na lii di réewi Gambie, waaye nag ne du sacrifice li di boppam, du rey boppam si lu nga xam ne rek ne rafetluwut. Lii yëpp nekk lu nga xam ne rek ne astuma flight bi, yaakaar nañ ne nguuri Gambia dinañ si taxaw xool, def gestu, xool lana waral lii, ndig ne almost 27 players ñoo bëggoon a ñàkk seen bakkan si biir lii di ama plane ak ñu nga xam ne ñu ngi woon foofu si biir lii di plane bi. Loolu nekk lu nga xam ne tamit rek dinañ ko seetlu fii si biir lii di ama kër gi. AFCON match day tey nag Africa Cup of Nations bi dina dellu si waat jamono bu nga xam ne dinañ gis ñii di ama Angola. Ñoom nag nekk nañ ñu nga xam ne nag dinañ play ak ñii di Namibia. Boobu mooy nekk li di first match bi 5 o'clock. Then dinañ gis tamit ñii di ama Nigeria dinañ play against ñii di Cameroon. Gambia nag bu qualified toon, moom ak Cameroon ñoo doon play tey 8 o'clock foofu si biir lii di Ivory Coast, waaye nag loolu mënut a antu. Benn tey suñ bàyyee ko foofu noonu, dinañ dem xool lu nga xam ne rek ne mooy Kaba Must Go executive bi. Ñoom nag dinañ fi ñëw. Bu fekkee nag amuñ kii di Habib Fall rek, si kanam tuuti rek ñun dinañ dugal ama executive bi Kaba Must Go bi fii si biir lii di kër gi. Waaye lu ñu def rek mooy nañ taxande ko tuuti rek, déglu kii di coach Tom si kàddu yu nga xam ne rek moom wax na ko ak kii di Musa Barrow. Su boobaa rek ñu dellu si waat, laataa loolu rek ñu dugal suñu guest yi, ñu ñëw nag waxtaan ak ñun. Ñu déglu ama coach Tom press conference bi nga xam ne def na ko taskati xibaar yi, mu ngi bàyyi lii di Gambia football bi. Laataa loolu rek suñ guest yi ñu dugg a toog, su boobaa rek suñ si paree rek ñu dugal leen ñu door lii di waxtaan bi.
Your time with the Gambia, in terms of your coaching journey, you have a long journey in coaching. Where does the Gambia, your spell with the Gambia, ranks among your coaching journey?
Yeah, I think some Gambian journalists didn't know really my profile. I almost never got fired. I signed with Namibia 4-month deal. I extended for 4 years. I left for Zimbabwe. There I had to run 2 weeks later in Namibia. I was at that time the best coach. My statistics were the best in Namibia. People in Namibia are still crazy of me. I love Collin Benjamin, the coach now was my captain. We are almost every day in touch. Tim Isaac, team manager, great periods, great chance. Zimbabwe, I never played a game with, so I never lost. Went to Ethiopia, they lost before I came. We drew Nigeria, we won 4-2 Madagascar. People, the referee said, the referee today came to me, he said, I was his hero. He was 12 years ago as a kid on the picture with me. And I said, I changed Ethiopian football before the match. He told me that. If you see him, you can ask him. In Ethiopia, I had a 5-month deal. I did my 5 months. They had no money for a foreign coach. I signed a 3-month deal with Malawi. Did quite well. Walter Nyamilandu, the president, wanted to keep me, but had no money for longer.
I worked in Togo. That's the only place where they asked me to leave when I was on the way to qualify. But Gambia is the best. Gambia is the most special. I will be always Gambian. I will be always the smiling coach of Africa. Ça va? Yes, ça va. We see each other later. Okay. Will be always the smiling coach of the Gambia, and working with this team, working with this federation, with this team manager, nothing can top that. Gambia is the most beautiful, not only the beautiful beaches, not the beautiful smile of all the people. It's a fantastic country, and I can only ask people, all Gambians, sometimes we are negative, sometimes we criticize our own Gambians. Be positive, love the Gambia. Gambia is beautiful, the beautiful colors, the beautiful people, the beautiful smile, the beautiful country. Help each other, help the government, help the federation, help each other, because a smile is so much beautiful, more beautiful than problems.
Musa, hard luck. That was a great performance from the team, but unfortunately the results went the other way. What's your take on the game today?
First of all, Alhamdulillah, because today we really showed we could compete with bigger teams. This is the future of Gambian football. Like, everyone show the talent on the pitch. So we're looking forward, and they just need to keep this group, keep this group, like, try to manage the team better, and inshallah, what the future has for us, I believe we could reach higher levels of African football, I believe.
We saw a hungry Scorpions today on the pitch, fighting for everything, giving out your sweat. What was the motivation for today's game? And it shows what you people can do, it shows that what you can do on the pitch.
Like I said, like this team, we have so many talents. Just if you have a leader, you need to believe in this team. You need to believe what we have. We showed today we could play with this team, and we played. Luck was not on our side, but this shows that we can compete in AFCON, and inshallah we're gonna come back again, and hopefully we're gonna reach in the bigger stage, maybe semi-final, final, inshallah.
Coach has resigned. I believe he have told you in the dressing room before coming out. What is your reaction to that news?
Just to thank him for all his service, and we're looking forward to what the future has for us. We just want to thank him. After a defeat, it's not easy to take in, and after the coach resign. So just looking forward to what the future has for us, and which coach is going to step in, and we just want the coach to believe that this team has potential and we can harm any nation in African football.
Musa, loo am pour wax fans yi? Gis nañ ñëw ngeen, play ngeen, def ngeen tey match bi, ñëpp gis nañ li ngeen def, waaye toog nañ, waaye loo am pour wax Gambians yi?
Gërëm leen rek, gërëm leen, gis nañ support bi gars yi di def back home, pour gërëm leen rek ak gars yi gën a ñaan rek, because am naa hope si team bi, xam naa ne future bi ñu amal moom, incha Allah dañoo mën nañoo gagné lu bari what the future of, because soo gisee Sénégal tamit ni la ngay doore Sénégal time boobu noonu team bi dëgër, but they invest in their football and now they are winning everything. So Gambian football mu fa woon. So I'm glad ne am nañ this talent te mën nañoo compete at any stage.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Let's go. Yeah.
All right, once again, welcome back to Star TV ama Sport ama Bantaba. Gannaaw bu nga xam ne rek déglu nañ coach Tom ak kii di ama Musa Barrow si kàddu yi nga xam ne nag gaaral nañ ko foofu si biir lii di ama Afri ama Coast. Lii nag nekk lu nga xam ne rek ne seetlu nañ ko ama bu baax a baax, naam ne ndaw yi pare woon nañ pour joxe lépp lu nga xam ne rek ne am nañ ko foofu si biir lii di ama Afri Coast. Waaye nag comme ni ñu ko waxee woon rek, preparation bi was very poor si ama match yi nga xam ne rek ne national team bi ama am nañ ko. Naam ne ndaw yi pare nañ pour football, waaye gis nañ tolof tolof yi nga xam ne ndaw yi am nañ ko fii si biir lii di ama réew mi. First tolof tolof bi rek moo nekkoon ndaw yi ñu ngi doon complain seen match ama bonus yi nga xam ne dañ leen ko war a jox. Naam ne sax yëgoon nañ information bi bu ndaw yi nekkee foofu si biir lii di ama Saudi Arabia, wane nañ ne buñ dellu see fii si biir lii di réew yi Gambia, duñ def open training bu nga xam ne rek ne moom la NCC bi wanoon ne dina am si Independence Stadium bi, dinañ jël ay tickets Pour askan bi seetaan leen. Ndaw yi nag ne communiqué ne fekk fayuñ leen seen xaalis, ñoom duñ def loolu foofu si biir lii di ama réew mi. Te nag noonu la mbir mi demee woon. Gis nañ ne ndaw yi trainuñ si Independence Stadium bi, ba tax na nag ne gis nañ président bi intervene na, joxe lii di koppar yu am to 38 million pour ñu jokkoo lii di ama ndaw yi ndek pour rek ñu mën a dem prepare ama seen ama boppa. Benn tey ñu jógee ko foofu noonu, foog ne fa la mbir mi di am, ñu gis flight bu nga xam ne rek ne nekkoon na beneen jàqare si wàllum lii di football. Gis nañ journaliste yëpp nga xam ne ñu ngi woon foofu si biir lii di Ivory Coast. Ñoom nag nekk ñu nga xam ne nag ne naxar lañ amoon bu ñu yëgee ne réewi Gambie seen plane bi demoon na ba si kaw, waaye nag ne oxygène daal la plane bi ama ñàkkoon. Loolu nekk lu nga xam ne rek indi woon tiitaange si wàllu football. Gis nañ sax ñu bëri ñu nga xam ne rek ne ñu ngi doon massawu lii di réew yi ama Gambia si lu nga xam ne rek ne moo leen dal foofu fii si biir lii di ama réew mi. Kon nag loolu nekkoon lu nga xam ne ñu jàngaat ko, seexaat ko, ñu bëri gis na daal loolu moo tax ndaw yi mënuñoo perform si Africa Cup of Nations bi, ndig nekkul benn yoon muy daw nii di ndaw li. Gis nañ tamit foofu si biir lii di Morocco xewoon na earthquake, xewoon na foofu si biir lii di Morocco. National team bi mu ngi woon foofu si biir lii di Morocco. Gis nañ seen hôtel bi am na fu nga xam ne dooroon na di daanu. Lii yëpp nekkal lu nga xam ne tolof tolof si ndaw yi. Ndaw yi doon jéngu di xeex bu baax a baax a baax a baax, joxe nañ lépp lu nga xam ne mun nañ ko, waaye nag ne gis nañ disappointment bu nga xam ne nag ne moo nekkoon back home fii si biir lii di ama réew mi Gambia. Ñàkk am lii di Independence Stadium moo waral ñuy play suñ match si. Loolu tolof tolof bu daloo leen foofu si biir lii di ama Morocco. Ñu gisaat rek ne ñu dellu si waat fii si biir lii di réew mi, match qualifier line bonus nekk problème, flight nekk problème. Lu si gën a ñaawlu sax mooy ñu gis flight bu nga xam ne rek ne moo bëggoon a reylu li di xale yi, ñu bugg a jëlaat ndaw yi dugalal waat si di same flight boobu noonu pour ñu dellu foofu si biir Ivory Coast, ba balaa président bi di intervene, dugga si waxtaan ak lii di counterpart am foofu si biir lii di ama Ivory Coast. Ñu gis nañ ndaw yi amoon lii di plane dem foofu si biir lii di Ivory Coast. Benn plane bu mag nag wartoon na laan foofu si biir lii di Yamoussoukro. Léegi Yamoussoukro xam nañ ne airport bu ndaw la, waaye nag ne nguuri Gambie nag def nañ seen matuwaay ba gis ne plane laanoon na foofu si biir lii di ama Yamoussoukro. After Gambie bu ñu amee loolu, démb nag Sénégal ñoom it am nañ lu mel noonu. Ñoom it seen plane yi dina laan foofu si biir lii di Yamoussoukro lu ko dooree démba ba balaa match bi against ñii di Ivory Coast. Sénégal di play on Monday ak digganteem ñii di ama Ivory Coast. Kon nag ne gannaaw bu nga xam ne jàngat ngeen rek lépp lu Musa Barrow wax ak kii di coach Tom, fu mu nekk nii nag dinañ invite suñu guest yi, waxtaan ak ñoom fii si biir lii di ama programme bi, fii si biir lii di kër bi Star Sport ama Bantaba. Lu ñu njëkk a def rek mooy dinañ bàyyi ku nga xam ne rek moo nekk si suñ ama left hand side bi rek, mu nuyoo, jox ñu turam ak taxawaay bu nga xam ne rek ñu ngi si taxaw pour gis rek ne lii lu gaay sumba dina am. Sëñ bi, ñu nga baaxee ñu tur bi.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw Mbay, jërëjëf si invite bi ñu invite fii nii pour ñu ñëw fii nii pour wane ñun suñ naxar, pour wane suñ doomi réew mi nga xam ne ñun Gambia moo ñu ñor, Gambia moo ñu tax a jóg, te gisuñ dara lu dul Gambia. Waaw, te ñun football dafa nekk loo xam ne si suñ deret la nekk. Waaw, man nag man maa tudd Lamine Ndiaye, maa ngi dëkk Kanifing South. So loolu laa waxagum daal fu mu nekk nii.
Thank you very much, Lamine Ndiaye. Sëñ bi, ñu bàyyi la yow it nga jox ñu tur bi.
Well, thank you so much, Mbaye. Thank you for having us here. Man maa ngi tudda Mohamed Cissé, waa fondly called Ika. And man tamit I am just a personal fan, a passionate fan rather. I'm into football, waaye duma ko disclose fii nii because I am smart enough to know that I should not come here and victimize myself ak yooyu noonu. So ñun, like uncle bi nu mu ko waxee rek, we are just passionate fans, Gambian fans ñoo xamante ne we saw something boo xamante ne nekkul di dem the way it's supposed to be. So we took it upon ourselves to start up this crusade.
All right. Benn tey rek, ndax yéen a ngi si executive bu nga xam ne rek ne yéen a ngi tuddee seen boppa Kaba Must Go?
Non, nekkul sax Kaba Must Go, GFF Must Go.
Ok, léegi dafa mel ni Dafa mel ni nekkatu Kaba Must Go.
GFF must go. Non, musuñoo wax sax Kaba Must Go, GFF Must Go.
Ok, GFF Must Go.
Waaw.
So dafa mel ni yéen nekk si executive bu nga xam ne rek yéen a form lii. Monsieur Ndiaye, su ma ñëwee rek, naka la lii ñëwee? Because gis nañ ne national team bi mu ngi si woon préparation, di waajal lii di maajam bi. Waaye benn tey si biir lii di maaji si nga xam ne national team ba nga ko play, ñu ngi woon foofu si Afrique, waaye ñu ngi doon gis tamit lu nga xam ne rek moo doon xew fii si réewi Gambia. Yéen a doon fippu di wane rek de GFF must go, comme noo ko waxee, because ñun lu ñu doon dégg mooy ne Kaba must go, waaye comme waxoon leen Kaba must go, ngeen ne GFF must go. Lana waraloon lii ak naka la lii dooree?
Lu waral lii mooy Foog naa képp ku nga xam ne Gambien nga di follow football yi Gambia tey, xam nga ne GFF lii dafa yàgga. Mbay, naxe bi dafa doy fu mu nekk nii, because soo gisee ñun mënuñoo qualify, Yàlla dafa bugg a woon GFF, because of ñun suñ match against Cameroon bu Yàlla defoon tey loolu lañ bëggoon tey mu am pour ñu win Cameroon, ñu mun a qualify, waaye du mun a dem.
Lu tax?
Because of Mbay, GFF lu laaxu si suuf, fu mu jaar mu feeñ, te bu ñu winoon against Cameroon rek, lu bari dina doon fatu ji. So Yàlla moo wone lii pour GFF, because of Mbay, préparation Gambia, boy si amuñ kenn luñ leen wax, because of boy wane nañ ne ñoom dañ bugg a yóbbu flag yi Gambia, dañ bugg a yóbbu Gambia si kanam. Because ak jafe-jafe yu ñu am yëpp, boy yi dem def seen kéemtalaay kàttan, luñ mun a def def nañ ko. Waaye Yàlla mooy ku leen a stop. Booy defuñ dara pour one GFF Gambian si ne ñii seen liggéey dafa jaarut yoon, because of mënuñoo am over 3 good years ku fee defar stadium dina pare, sakatuma renovation stadium ba léegi mënut a pare.
Waaye tamit dina ñëw si bëri, amaana keneen dina toog fële ne ma Gambia Football Federation mooy di first football federation bu qualified loo Gambia back to back to the AFCON.
Gambia Football Federation, ñoom ñoo amee football yi Gambia bi, waaye boy si seen boppa ñoom ñoo ñu qualify loo. Bu fekkoon ne tey pour GFF rek la, Gambia du mus a qualify, because of matuwaay bu ñoo jël pour football pour def ko si xale yi, duñ ko def. Benn tey xale yi mënuñu woon a dem because of lan? Seen xaalis. Te soo seetlee ñu ne Morocco, soo gisee Sénégal, lu tax mënuñoo play Sénégal, suñ neighboring country moo gën a jegeñ pour suñ fans yi di mun a dem di support yi. Ñu ne xaalis la Sénégal dee laajte dafa bari. Dem nañ try Morocco, ñu ne foofu free la. Lan moo tax xale yi suñu waree dem te nga xam ne xaalis boobu noonu di ñëw pour xale yi la, ñu ne ñoom pour xale yi la, ak lu tax xale yi di war a pour pare pour dem, duñ mën a dem because of ñu ne seen xaalis? Messi, ñoom Cristiano Ronaldo, ñoom Sadio Mané, ñoo ëppa boy si xaalis. Waaye tey seen fédération Sénégal dañ leen a fay seen match bonus. Wala ñoo seet ne boy si ñu ngi amee xaalis or something like that. Boy si am nañ seen famille yi fii. Xaalis boobu même suñ ko jëlee mun nañ koo bàyyi seen famille yi. So kon nag affaire bi dafa nekk loo xam ne fu mu nekk nii gis nañ Gambie mooy di suñ qualify round si yëpp outside lañ ko play. Na GFF ñoo dee play, na boy saa dee play, boy si ñoo ñu qualify loo. Su fekkee pour affaire xaalis ak yooyu, boy duñ doon play sax pour dem because of 9 minutes si kaw mënuloo am oxygène. Loolu boy suñ fi demoon tey, naka la ñoo demee léegi compétition bi tey?
Yeah, ñu kon benn tey Gambia mu ngi si naxar. Dina ñëw, Monsieur Ndiaye, thank you very much. Ñu ñëwaat si yoon, ñu xool naka ngeen mën a def ba mën a rally all these people, because ama back in Ivory Coast dégg nañ am ngeen four groups yu nga xam ne groups yi ama fees na. Démb nag jot naa am ngeen almost 4000 members yu nga xam ne bokk nañ si this ama GFF ama Must Go. Naka ngeen def ba rally all these people pour ñu on board?
Ok, so pour dimbale
Dina ñëw, waaw, dina ñëw si di nga counter. Just
Yeah, so pour dimbale ñu nekk di seetaan tamit, and to help myself too, naa munti dem si source.
Yeah, no problem.
Comment. So mi yatinna mo le ñimbe fenke in the first place is that the beautiful thing about this is man at the initial stage nekkuma fa woon sax. The first group wasn't created by me. Man first group bi, man tamit I just saw it in public pages. Ma Ma duga first page bi.
The second group.
Ma duga and I said diw sangam moo create page bi nii. Ma text ko. Ma ne ko, "So you did this?" Mu ne ma, "Exactly, you are the kind of people that we are looking for."
Who created the second group?
Man ma create the second group. And now we are five.
Five groups.
With a diaspora page. Each with 1,000 plus members.
Meaning, I mean 4,000 members.
More than 4,000 members. More than 4,000 members. So how all this came about? The beautiful thing about it again here is that mana uncle bi nii sax xamul.
Xamante wu leen.
Xamante wuñ, musu ñoo gis. Musu ñoo tase.
Ndax amul any people that behind you people di leen push?
Nothing. Nothing.
Put pressure on the Gambia Football Federation?
Nothing. What I
Because gis nañ a counter back from the federation wane ne kan koo xam ne nga bëgg a nekk a football federation president, you have to go through You cannot go through the back door.
back door, you cannot go to the back door. Back door coup whatsoever. Mana uncle bi nii sax xamante wuñ. We have never even seen. Si crusade bii nii lañ tase. We met on this crusade. We don't even know each other. And very many other people. So da nga xam ne like crusade bii nii, it is genuine. We did not come together as a group of people ñoo xamante ne they know each other.
We have people like Wali Jinio, a very renowned name when it comes to in Gambian activities. Moom mu ngi wane ne dafa bëgg a join, après dafa bëgg a contribute. So.
So ndax am ngeen any way fu nga xam ne ñu nekk on diaspora bëgg nañ, because a lot of diaspora people war ne dañ bëgg a join in and they want to contribute.
How much? Maybe through a phone call. I don't know.
No, pour join seen group si or pour contribute or pour support leen.
Ok, léegi nii we have a diaspora page. Am nañ diaspora page. Te there are people in charge of it. Duñ disclose seen names yi. So ñoom mun nañoo reach out. Mun nañoo reach out on WhatsApp. Te ñun we will make sure they enter those pages. Te ñoom dinañ déggoo and then
Well, why do you think ne Kaba GFF must go?
Okay. I have very many reasons. Man dama even differ. I will not even go to the AFCON because AFCON bi, it is the last stage. Man dama dem from the 2016 to the 2022 FIFA Forward Fund bi 2.0. Ba pare ma ñëw si school sports bi.
School, okay.
Ba pare ma ñëw si renovation bi, si goal project bi. And all other and so many other things. Okay, man, the FIFA Forward lii bi 2016 to 2022. Man, I was privy to that document even bala a public outcry bi ni 14 pages.
Amoon nga document.
I had it. Soo pare after lii bi, after show bi, mun naa laa wane suma foot bi and you will see the date that man ma receive lii boobu noonu, document boobu noonu. You understand? So if you look at Gambia, Gambia is one of the countries ñoo xamante ne they took 100% of the FIFA Forward Fund from 2016 to 2022, amounting to 11.4 million.
Yeah, well, GFF said that it was, Daf doon ñëwee throughout some boards.
Ah, waaw, dëgg la. Loolu dëgg la. But they took 100%. 100% lañ jël. Ghana 51% lañ jël. Liberia 96% lañ jël. Guinea Conakry 85% lañ jël. Ñoom si seen column bi, if you enter the FIFA page, si seen column bi, Ghana da ngaa gis foofu noonu one pitch, benn pitch. Liberia da ngaa gis foofu noonu three pitches with a standard headquarters. Guinea da ngaa gis foofu noonu one pitch. Waaye Gambia soo fa duggee nga gis foofu noonu 14 pitches.
Yeah, the 14 pages was made clear by the Secretary General Lamin Jassey. When it's not 14 page, it's 14 time intervention.
Which is very funny.
14 time intervention.
Which is very funny.
14 time intervention mooy ne Banjul, KG5, perimeter fence, toilet, those are all intervention. Intervention one, intervention two.
Ok, léegi Mbay, which is very funny. Ma ne soo duggee si document bi, under the column of Guinea, fu ñu dee bindee pitches, you will see only one pitch for Guinea. Te FIFA, I know they must have intervened so many times in Guinea. Soo demee Liberia, da ngaa gis foofu noonu under the specification of pitch, da ngaa gis foofu noonu three pitches. Why is the Gambia's own different? Gambia 14 pitches lañ fa binda. We went to school, we can read English. 14 pitches lañ fa def. If you go to Liberia, under the same column, three lañ fa def. Te I know FIFA must have intervened in some projects in Liberia. So lu tax Liberia seen column bi they don't have 15 pitches? If Lamin Jassey can sit before TV and face the Gambia and tell us that FIFA luñ binda si seen document bi, that is not right, FIFA could have just easily written 14 interventions. This is simple English. Interventions and pitches, they can never meet. They are not the same.
So you feel ne su fekkoon ne ama FIFA dañ made mistake, they should intervene war one another. Instead of 14 pages, it was 14 intervention.
How can FIFA even make a mistake for just Gambia? Gambia rek lañ def mistake. Ma ne Ghana, soo demee si seen column bi, you have one pitch, artificial turf. Soo demee Liberia, three pitches plus a standard headquarters. Guinea, one pitch. The same column ñu binda foofu noonu Gambia 14 pitches. Ok, léegi nañ agree ne 14 pitches la. Let's count. Brikama, as we speak, man Brikama laa jógee.
Okay, Brikama,
For the records. As we speak, Brikama, we don't even have a usable toilet. A usable toilet nekku fa.
Outside or inside?
Inside. Waxuma ne si dressing room bi de. I mean for the fans. We don't have a usable toilet. Ñëwal Serekunda East.
Brikama.
By right. Serekunda East by right. First division game warul fa play. It's not safe. Banjul concrete la. I will not even talk about it. Brikama seen flood lights yi. Man, I have played two games léegi Brikama night football. Dañ dee fay pour play foofu noonu. But it is not fit for purpose. You cannot play a divisional game at night in Brikama. Yaa ngi understand? So talking about the FIFA Forward lii bi, coming back to the FIFA Forward, Gambia, ma ne 100% lañ jël. Even if it was coming in bits, 100% lañ jël.
100%.
100% lañ jël. Involving the operational cost, equipment, every column 100%. Projects bi 4.3 million la. 4.3 million la.
US dollars, in US dollars, 4.3 million US dollars from 2016 to 2022.
Yeah. Yeah.
And I know there will be people ñoo xamante ne they will say that's not much. Okay, fine, it's not much.
Okay.
Now where's the money? Ñu ne dem nañ FIFA Goal Project.
Yeah.
They renovated FIFA Goal Project to a hotel standard. Loolu lañ wax, FIFA to a hotel standard.
Yeah.
Ñun Gambian lañ, we go to the FIFA Goal Project. Ñun xam nañ ne that's not a hotel standard. That's the truth. Swimming pool bi, they spent over $2 million.
Yeah. At the swimming pool.
And dafa jaar si loxo like ñaar contractors.
Okay.
Where's the first contractor that failed them?
Well, they said the contractors failed them.
Okay, where are they? Free?
Working free, yeah.
Okay, you paid them and they work freely.
Yeah.
That's very funny. That's very, very funny. FIFA Goal Project bi ñu ne 44 rooms lañ renovate for 44 million Gambian dollars. 44 rooms. So which means each room is equivalent to 1 million Gambian dollars pour renovation.
1 million. Each room, 1 million.
Each room, 1 million Gambian dollars. The toilets, I will not even talk about that.
1.5.
Because soo waxee yi fi toilets yi, even the oldest woman in the market, soo waxee price bi sax daf lay wax, "Hey, like, how is that even possible?" Because du mun a am. So FIFA Forward Fund bi, ñii dañ war a xam ne like we are living in the 21st century. Ñëpp xam, ñëpp am nañ access to this document. Man, I didn't search on Google.
Yeah.
Ma ne I had this.
Well, I was surprised, having you here, getting all these relevant documents, looy wax it makes sense, meaning you people were very serious si lu nga xam ne rek ne moom ngeen taxawal mooy GFF Must Go, because I was just thinking ne da ngeen ñëw wax by head, dem go away, waaye it seems you have relevance,
Te I know there are doubters out there ñoo xamante ne they will say maybe they wrote it for them moo taxit ñu, and they are facing the TV and talking.
things yu nga xam ne ko right now. Yeah.
Man, I wrote this myself. Why? I don't have to prove it to them.
Okay.
Even without this platform, without these books, any platform I can say what I said. Because lii sax dafa fekk ne we did not even prepare for this. Like we did not, because démb lañ ma call.
Yeah, because dema si guddi, yeah, dema si guddi.
So FIFA Forward lii bi, like I just brought out these three countries to tell you ne Guinea 85% lañ collect. Fine, they took all the money for the project. Ñoom tamit 4.3 lañ jël. 4.3 million US dollars lañ jël pour projects yi. Projects involve pitches, renovation, building of anything that you want to build. Anything that has to do with infrastructure. Loolu it is part of the project.
So meaning you are not talking about this AFCON things.
Why will I even?
Your main concern is about.
The AFCON is the last thing.
Yeah.
AFCON bi Gambian, the whole country fekkee nañ ko, like everybody in the country knows what happened in the AFCON. We are here to talk to the Gambian people.
So you're not talking about the AFCON, you're talking about the infrastructure, the money coming in.
We are talking about exactly, we are talking about the things that very many Gambian people are not aware of. Ñun, we have a job to do.
Yeah.
And our job is to ensure the voice of the masses are heard.
Yeah.
The beautiful thing about this is that this crusade is led by ordinary people, ordinary Gambians. Ñoo xamante ne you cannot punish them, you cannot threaten them. Ñun, even man, I'm into football, but I will never disclose it here.
Yeah.
I'm into football, waaye duma ko disclose.
Well, this is the issue right now. According to lu ñu doon jot mooy, because we were not much informed, because ñun we were just focusing on the AFCON bu nga xam ne moo doon xew back in Africa Coast. Waaye the other concern mooy ne you people are not football stakeholders. Après yéen, you cannot do anything to put this Kaba executive bu nga xam ne they were elected in office to go down, because you people amu leen benn clubs boo leen represent, the clubs, the allied associations nekkuñ di wax. The most important thing lu ngay wax rek mooy ne su fekkoon ne is the club, the allied association, ñoom ñoo voice out wane xëy na it can put pressure on the football federation. But just people like you people, ordinary people walking out in the street, génn si wane ne we have to strike, they have to go down because amu leen voting rights.
Okay, very beautiful. Léegi, let's talk about this. It is the biggest insult. Like, it will be the biggest insult for a journalist, one, a football administrator, and anybody in the Gambia pour mu start di compter stakeholders in this country without mentioning the ordinary Gambian. Loolu sax, it is a big insult in the first place. Why? Let me put that aside and talk about legalities here.
Okay.
Soo xoolee di GFF constitution, article 84 dafa stipulate dissolution of GFF. Te article 84 subsection 1 mu ne any decision relating to the ban or dissolution requires a majority of two-thirds of all members of the GFF, which must be obtained at a general assembly specifically convened for its purpose.
Yeah.
GFF suñ ko waree dissolute by the stakeholders, the people that they call stakeholders, dañ war a convey a meeting for its purpose, an assembly for its purpose, ñu dissolute lañ. Loolu lañ wax.
Okay.
October lañ defoon election bi. Man si electoral lii bi, congress bi ma ngi fa woon. I was there full time.
Okay.
The build up to the elections ma ngi fa woon. I knew every single thing about the elections.
Okay.
Ñii, they just voted for Kaba, the stakeholders.
Okay.
Ñu ne they are satisfied with how he is running Gambian football.
Okay.
Waaye ñëpp xam nañ ne if it was the ordinary Gambian voting, Kaba du doon win. Like, that is the public, that is the main truth.
Public domain. Okay. Okay.
So the stakeholders sax, people can have very many reasons as to why they voted Kaba. Waaye ñun ñëpp xam nañ ne they are just afraid because Africa sax, Africa for the past 20 years, like even in the mainstream politics for the past 20 years, xam naa ñaar, like only two incumbents lost elections.
Okay.
Xam naa Yaya Jammeh la ak kan.
Okay.
Only two incumbents.
George Weah.
So yeah, ak George Weah. So it will bring you down to the politics of the GFF that you cannot just remove the incumbent through elections.
Yeah.
Because already he has instituted a system. He has instituted a system boo xamante ne, they will be afraid to even go against him.
Okay. That's the clubs, the Allied Association.
Yeah.
Okay.
Because, okay, just look at this. Okay, the allied associations, for example, allied associations yi. Nga dem si op yi nii, da ngaa gis maybe one, two, three regions, seen head yi ñu ngi tuddal seen doomi Kaba or Bakary. And you want those people to go against them? No, it is practically impossible. So léegi nii, ñun, our main focus in this demonstration is not even the stakeholders, because the stakeholders have done their part. The main stakeholders, they call them, have done their part. Because man xam naa ne the main stakeholders in this whole thing, sir, is the public, is the ordinary Gambian.
Okay.
And I will tell you why. I will tell you why. Lii la FIFA, under the FIFA Forward Fund, there is a budget for national teams. Bariwut, like to be honest, bariwut, bariwut for the upkeep of the national team.
Yeah.
But government bi, Government bi, Barrow, under his leadership, there has never been so much money pumped into football in the history of the Gambia.
But government also have to intervene. Yeah. Yeah. Okay. So you mean Barrow administration point more money?
Into football.
Okay.
Loolu mooy dëgg bi.
Okay.
Loolu mooy dëgg bi. And then Barrow does not take that money out of his pocket.
Yeah.
It's the taxpayers' money. So yow soo toogee in your little corner, nga ne the ordinary Gambian can just talk.
Yeah.
If they are not the stakeholders, they cannot do anything, then you must be fooling yourself.
Why is the government pumping money and that money is through taxpayer money?
See, AFCON, first AFCON bi.
Yeah.
You know, when we want to touch on all this, like sometimes you don't even know where to start. See, first AFCON bi.
Social Security pump a lot of money and it's our money.
So first AFCON bi, we budgeted more than 300 million Gambian dollars.
Yeah.
Ana audit report bi?
Okay. That's the big question now.
Ana audit report bi? We later learned that hotels yi ak transportation bi is funded by CAF. Léegi 300 million Gambian dollars, anamu?
Yeah, that's the national team.
Yeah.
Yeah.
Anamu?
Their hotel accommodation and their transportation within Africa and Cameroon.
Exactly. Within.
Yeah.
Within. Ñoom ñoo ko dee sponsor. So yow, the only thing you have to do with the $3 million is pour nga pay your per diems for your officials that you have traveled.
Okay.
Maybe the fans, I don't know about the fans particularly. Maybe seen match bonus yi tamit, maybe si la, they will be part of that money. Ak yooyu noonu. But
But luckily this time there is no match bonus.
okay, so there's no match bonus.
There is no match bonus for the national team because they lost all their games. They play lost, so obviously match bonus is one. Yeah.
Okay, so thank you for even bringing that up.
Yeah.
So
Because so winning a match bonus, so winning a match bonus.
we don't have match bonus.
Yeah.
So that is it basically.
Okay.
Where is the audit report of the first AFCON?
Yeah, no. Okay, the first AFCON.
First AFCON.
Okay.
Because lii nii, like, we will be very fast to ask for the audit report because léegi lañ ñëw. Where's the first audit report?
Okay.
Te we have all seen the impact that it Hard on this preparation.
Okay.
Like, let us just be calling a spade a spade.
Okay.
Preparation bii nii, who did they first run to? The public.
Yeah. To support.
Donate leen.
Yeah.
Yokka leen cere ngeen dolli ñeex. Support the national team. It is yours.
Yeah.
It is yours lañ dee wax. It is yours.
Yeah. Yeah, and it is ours.
Waaye when the public starts to cry, ñu run, like they will run to their Facebook page and start deleting people, you know, blocking people, you know, countering comments. You know, man dama dee follow Sénégal seen lii bi, seen fédération bi every single day.
Okay.
Waaye doo mus a gis they post anything outside of their official duties.
Okay.
They will not counter anybody. Doo gis kenn muy complain si seen page. Te Senegalese, right before this AFCON, ñu ngi doon criticize Aliou Cissé, ñu ne ñu sack ko.
Yeah.
Because he's not giving them the results.
Yeah.
Si lii bi, qualification bi. Te ñun xam nañ ne Senegal is the best team in Africa.
Right.
Waaye they were not just satisfied with how he plays. Waaye seen fédération bi waxuñ si dara. They were just minding their business and leaving the fans to say what they want to say.
Okay, we have a lot of text messages yoo xam ne we can read them, but some are saying that ndax duñ la silence?
Huh?
Ndax duñ la silence?
Duñ ñun?
Yeah, ndax duñ la silence?
Ok, man suma boppa.
Yeah, ndax duñ la silence? Because we have seen it.
Okay.
People talking, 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 at the end of the day, they've been silenced.
Okay, like
Because right now, many people are surprised, because even me, you know, I'm surprised the way you speak, the way you talk, you know, you make sense, you know.
Okay, so
in the next few days, ndax duñ la gis yow, you've been silenced, you will no more talk about.
Okay. So you are talking at a personal level.
Yeah, personal level, at a personal level.
Okay, man, Yàlla dafa def ne.
Because some people are surprised, no, the way you talk.
Yeah, I know people will be surprised because démba sax, démba maa ngi doon nelaw ba after 2, ma join si campé bi on X, you know, and I threw one or two comments there. Waaye ñoom sax, man on Twitter I am there, waaye private account la. Suma profile.
But right now you've been exposed.
Nobody knows.
Yeah.
Exactly, loolu laa waxoon gars yi.
Yeah.
Ma ne leen, like, if I appear before TV today, dañoo wax ne, like, really? Is it him?
Yeah.
Yaa ngi understand? So man, Yàlla dafa def ne I cannot be afraid of a human being that is.
No, waxuñ ne pour ragal de, waaye you can be silenced through on the ground.
I'm coming. I cannot be afraid of a
Because some people easily been silenced, Easily been corrupted.
Exactly. Okay. Okay, I'm coming. Okay, I'm coming. I'm coming. I cannot be afraid of a human being that is breaching one, because man, I know why I am taking up this crusade. Because before I started, I even told you.
Yeah.
Man, I was not even the pioneer of these pages.
Okay.
Even though now I am a staunch member, I'm not even the pioneer. When you see the pioneer, yow sax da ngaa ree, like you laugh.
Okay.
Like, how can that guy just be, you know, creating pages of this sort? Because he's not even into active football comme man.
Okay.
He's just an enthusiastic fans. Yaa ngi understand? So, talking about silencing here, I think I will want them to come. Let them come.
Okay.
Because I don't know what they will use. What will they use? Man, I am here before TV. Man, I am not afraid. I know everything that I am saying, I am backing up it with facts.
Yeah.
Te Yàlla dafa def ne sax, I am not even prepared for this.
Okay.
Wallahi, I am not even prepared for this. Su fekkoon I had done my research, like detailed research, it would have even passed this.
Yeah.
Dama just browse through the FIFA Forward lii bi, document bi, bu ma am suma phone bi, and then, you know, seen MOU bi with the region since 2018, you know. Waaye man yàgg naa di wax lii. Like, I'm on Facebook. If you follow my Facebook, da ngaa gis ne man, I always talk.
Yeah.
Man, I always talk. That is me. I just say what I feel like.
I know, I know, I know.
I'm a student. Léegi, student laa.
Yeah.
But I just, ñëpp ñu ma xam.
Yeah.
Anybody that knows me, you know, anybody that knows me will not even be surprised. Dafa wax ne waaye kii.
Ok, dinañ ñëw si yow, ma dem dinañ ñëwaat si yow. I think ne, you know, it's enjoyable talking to you. Léegi nag ñu bëgg a waxtaan, you know, comme ñeneen ñi ngi ne you just focus on the Gambia Football Federation, why not also focus on the government, because there are a lot of things yu nga xam ne nguur gi tamit ñoo ko war a def when it come to football, because I mean, it's the responsibility of the government, you know, for the national team, the welfare of the national team. Waaye, you know, ñu bëri ñu ne you all focus on the GFF, only the GFF. Why not also on the side of the government?
Waaw Mbaye, loolu tam dëgg la. Government bi am nañ wàlla si football yi Gambia.
Because of foog naa ne national team bi suy dem, pour réew mi lay demal. So suñ government bi tam war na am xaalis boo xam ne war nañ pour di ko pare pour xale yi.
Waaw, sa waa ji wax na ko, mu ne nguuri Barrow ñoo gën a dugal xaalis si nguur yu nekkoon fii.
Waaw, parce que loolu dëgg la. Because of man soo seetee sa gannaaw, am na suñ last qualifying round si Gambia musu ñoo daf laa nekk di am problème flight. Waaye
dañ doon airport, di airport fële am
flight boo xam ne daf leen doon xaar ñu play, ñu hire jet pour ñoom, foog naa against Gabon.
Si nguuri Barrow bi, ah?
Si nguuri Barrow bi. Loolu am na ci. Ñu dem xaar ñu play, ñu indiwaat leen. Ñu ñëw xaaraat fii gars yi pour playaat. Yooyu yëpp government bi def na ko. Ba si last minute sax, si intervention bu am ni si plane bi, Barrow moo mujjee ñëwaat. Defaat loolu. So government, xam naa ne government sax ak GFF am nañ problème. Because of si affaire yi xaalis ak yooyu noonu. Because am na xaalis yoo xam ne ñoom mu ngee dugga si government, si GFF bi, loo xam ne tey government lañ koo joxe, waaye yu bari duñ ko nangoo wax. Yooyu mu ngi ci. Because of tey ñoom suñ jógee di ñaan ndimbal, ñaan ndimbal, ñaan ndimbal, ñaan ndimbal, nit di joxe, xaw ma dolli cere, def
Yokk cere dolli ñeex.
Def, xam nga, ñeex bi, ñoom ñeex bi overload na si ñoom ba pare. Because ñoom gis nañ si seen boppa. Ñoom gis nañ si seen bopp ba pare, waaye players yi nga xam ne ñoom ñoo waral loolu. Nit ki, my friend, jox ko li nga moom. Lekka bu si tegoo, players yi ñoo ko moom. Ñoom bu ñoo moccaat, ñu moccaat. Waaye ñoom dañoo jël lekka bi lekka ko, jël moccaat yi pare koo jox players yi.
Jot nañ xibaar ne bind ngeen dama to the Inspector General of Police.
Waaw.
Pour di ko ñaax lii di ama permit, pour rek ngeen assemble, wane seen naxar, national ak international pour ñu gis leen, pour wane lan mooy seen naxar. Loo ñu mën a wax si loolu?
Waaw, bind nañ affaire yi. Te bala maa ñëkk a ñëwagum si loolu, Mbay, yaa ngi doon laajte kii. Gis nga ñun lii. Gis nga su Yàlla naree doxal mbir, dafa dox. Ñun ñu nekk si lii, kenn xamante wut.
Ok, xamante wu leen. Ok.
Yaa ngi dégg lu ma la wax ni wan. Te amul benn Gambien boo xam ne ñëw nga di ñu kis-kis boo di ñu duku duku pour ñëw pour Amul fenn fuñ wéeru, loolu si Yàlla lañ wéeru.
Amul fenn foo leen wéeru tamit. Yeah, because ñii Stakeholders yi ñoo leen vote in.
Waaw, amul kenn. Waaw, xam nga, amuñ fenn fuñ wéeru. Stakeholders yooyu seen boppa sax, ñoom seen boppa, am na ñoo xam ne right now GFF bi mu dem moo leen gënal. Waaye ñemewu ñoo wax pour ba leen a xeex. Understand? Si affaire yi
So dafa mel ni am na ñu nekk si biir nga xam ne voters lañ, waaye ma ñeme ñu ñoo wonewu. Waaye ñu seen biir, waaye ñeme ñu ñoo wonewu.
Ma ne bari na. Képp ki nga xam ne Gambien nga, nga bugg a suñ football mu dem kanam, yaa ngi ànd ak ñun. Mbay, loolu laa bëgg pour nga xam.
So si protest bi, let me let me come down to the protest letter.
Si protest bi, waaw, Waaw.
Just a quick one.
Yeah.
So protest letter bi bind nañ ko, and then it is on the desk of the IGP, you know, as we speak. So ñun, we did everything first. Moo taxin these people were very uncomfortable. Te we have heard from reliable sources ne they have started their indoor meetings.
Yeah.
Te dafa manifest.
From the FF.
So dafa manifest on the things that we have been seeing. Because man sax démba screenshot naa woon benn status, a graphic design ne Kaba must stay.
Yeah.
No, no to backdoor coup.
Yeah, they have their rights.
Mohamed, xaw ma Mohamed Sine.
Yeah, well, they have their rights.
Okay, they have their rights.
Yeah.
Just like we do.
Okay.
20, article, you know, section 25 of the 1997 constitution bi dafa guarantee freedom of expression and assembly.
Okay.
You understand?
Yeah, I know.
So ñun si at lii section boobu noonu lañ weeru.
Ok.
We have a
Yéen a ngi wéeru si that section boobu noonu. Just pour delloo leen back, because I think ne, you know, there was an election here bu nga xam ne happen na between Sadibou Kamaso ak the incumbent right now. Moom mu feel ne there was a malpractice at the election where he wrote to FIFA, he wrote to CAF, the National Assembly, Ministry of Youth and Sport, National Sport Council. But I was surprising mooy only the CAF, only CAF ñoo ko respond. The National Assembly respond wuñ ko, Ministry of Youth and Sport respond wuñ, then the National Sport Council respond wuñ, the National Assembly of Sport Select respond wuñ. Yéen lan ngeen foog ne yéen seen assembly dina mun a jur su fekkee ne respond wuñ, ku nga xam ne dem na on election, respond wuñ ko, yéen lan ngeen foog ne yéen boo leen demee di ngeen ko am?
Okay, these are Ok, léegi These are two similar but different things.
Su ngeen joxee this permit.
Yaa ngi understand? Sadibou's case was an electoral issue.
Okay.
Man, I was part of the build-up to the elections.
Okay.
Man, xam naa ne Kaba did not win that elections fairly. Even though I can attest ne the votes, no, the votes cannot be tampered with.
With big margin, 52 la dóori sax, waaye daf ko dóor dóor yi.
Xam nga léegi.
Waaye votes yi ñoo gën a important.
No, okay. Léegi we have this civilized, how ma naka laa koy waxee sax, we have a civilized destruction of elections léegi.
Okay.
You don't tamper with the votes.
Okay. But you tamper with Okay.
You tamper with the process. Kaba loolu la def. He tampered with the process. A night before lii bi, this is not a hearsay. A night before electoral congress bi, he assembled all the delegates.
Okay.
Delegates yoo xamante ne the exact votes that he had, the exact votes that he had, he assembled all those delegates at one place. Mu wax ak ñoom, and then that was the exact votes that reflected on the day of the electoral congress.
Okay.
Loolu, it cannot be a coincidence.
Okay.
Yaa ngi understand? So coming down to why ñii respond Sadibou, I was not surprised.
Okay.
Personally, wallahi, I am not surprised. Man surprise suma ne ministry bi respond, NCC, National Sport Council respond, National Select Committee for Sport respond.
National Sport Council, National Sport Assembly Select for Sports.
I am not surprised.
Okay.
Why?
So lan moo tax yéen ngeen foog ne yéen people will listen to you?
Exactly.
They will listen to you.
Exactly. So do you know what we have?
No, I don't know.
We have the public.
The general public.
We have the general public.
But the general public cannot remove these people. They were elected by relevant football stakeholders.
Okay. Ñun, if you understand our language, if you understand our language, it is written in very simple English. Waxuñ ne ñun ñooy dem si GFF bi téye ñi génne gaay.
Okay.
That is not what happens.
Okay.
Ñun, we are a people, citizens that have a say in how sports is run in this country. Yaa ngi gis, ñun, we have already written to the police.
Okay.
The only thing stopping this process, a protest, a demonstration, if I should call it a demonstration, a peaceful one, is the police.
A peaceful one. Okay. The IGP.
The IGP. IGP su granté lii bi, you are going to see an unprecedented march in this country. Because as I even speak, let me tell you this. Balaa lii bi, balaa ñuy binda protest bi sax, we had somebody boo xamante ne he promised us 100, 150 t-shirts.
Okay.
Te print na ko ba pare.
Ok, mooy t-shirt mooy t-shirt ñoo gis noonu, ok.
All of you Plus a banner.
Okay.
We have other people ñoo xamante ne they reached out. Ñu ne once the permit is granted, let us not worry about the number of t-shirts that we are going to have. So ñun, once we have the permit, we are going to embark on sleepless nights pour binda petition bi. Once we have written this petition, Petition to be delivered to the ministry, of course.
Petition for what?
Because the petition must be read before the press and then delivered to the ministry. And then we will copy all the relevant stakeholders. So, right after that, the global community, the ordinary Gambian woman in the market, boo xamante ne her tax goes to the national team, will know that the youth of this country have come out and then they have voiced out their dissatisfaction with regard to how football is run in this country. When the minister decides to sit on that, then posterity will judge him. We have a president in this country. Te def koo yëg.
Yeah. So So da nga bëgg daal président bi moo xam fu mu jaar mu yëg luy xew.
he will know that the youths are not happy. Yeah. Everybody will know that there is something happening in this country. So, if any authority decides to sit on the voices of the youth, then posterity will judge you. We don't have powers to take on the streets to be throwing stones at people. Man, suma boppa, I don't get involved in anything that has to do with violence. Why? One thing I know for sure is that if you sit on any genuine crusade, any genuine cause that is championed by youths, by ordinary people in the Gambia, posterity will judge you. And then I know the minister is a gentleman. He will not want anything to jeopardize his work, his official work at his office. Te xam naa ne he will do the needful once we are out there. Man, lu ma nekk di ñaan léegi nii is the IGP.
Léegi suñ leen garantu suñ leen Garantu permit.
He's the main man here.
Suñ leen garantu permit.
The IGP is the main man
standing between you
and anything meaningful in this country.
and the Football Federation. Okay.
He's the only man standing between us. We are open to dialogue. Let him call us to his office.
The IGP.
Let him tell us anything that he wants to tell us. But all we want is the granting of that permit. And you said, come to grant it. Okay, if he doesn't grant, per se. If he doesn't grant, we will try to reapply again. Suñ amul time boobu noonu, we have our T-shirts. And then we will still reach out to our donors ñoo xamante ne they are still willing to donate T-shirts. We will print as much T-shirts as possible, as much banners as possible. Dañoo dem taxaw Westfield, dañoo siyaar T-shirts yi, because sharing of T-shirts does not require permit. Dañoo taxaw turntable, dañoo siyaar T-shirts yi. Dañoo taxaw Brikama, dañoo siyaar T-shirts yi.
So dafa mel ni dafa mel ni nationwide toogee, nationwide protesting body.
And now the Exactly. And now the hashtag will be in the streets. With or without a permit, the message must go.
Hashtag.
GFF must go, and then this message must go.
All right. Thank you very much. Gis si kanam tuuti rek, suñu amee time bi nañ dugal kii di Habib Fall. Yàgg na si line bi, waaye gis na rek you want to talk about these people, pour gars yi wax general public bi luy xew. Bi rest assured tamit, insha Allah, if you get any information from the other camp, ñu nga xam ne pare nañ pour wax, because ñoom it ay noonu ne they have their groups ne Kaba must stay. Dinañ leen invite, ma waxtaan ak ñoom si ban amam lañ am pour war ne Kaba must ama stay. All right, 1 minute, ñu jël Habib 5 minutes, then ñu wax yow. Ñu dugal Habib Fall, indi ko si programme bi, then ñu déglu ko because yàgg na si line bi. Mr Fall.
Mbay, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, jërëjëf. Jégalu rek, yàgg naa la teg si line bi.
Non, du problème, because suma nduur bi mu ngi toj Gambia fu mu nekk nii, Mbay. Mbay, yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg.
Waaw, ma ne suma nduur bi Ika mu ngi def li nga xam ne moom la Gambien si bugg a dégg.
Waaw, maa ngi laa dégg, waaw.
Waaw, ma ne suma nduur bi Ika mu ngi def li nga xam ne moom la Gambien si bugg a dégg. Press. Mbay, dafa mel ni maa ngi école. Line is very
Waaw, maa ngi laa dégg, maa ngi laa dégg.
No, man, I just wanted to contribute something. Mooy ne all li nga xam ne moom la Ndobi di wax.
Ok.
My God. Mbay, yaa ma dégg?
Waaw, ñëwal.
I think ne the line bi baaxul noonu.
Hello, Mr Fall.
Yes, Mbay, yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg, waaw.
Waaw, ma ne I just wanted to say big thank you to the there.
All right. Ma ñu jóg some difficulties rek ak kii di Habib Fall. Ñu bala nga ñëw rek ba ma ñëw rek la waat kii di Habib Fall. Am na loo si bëggoon a bot?
Waaw, lu ma doon bugg a wax mooy pour affaire protest bi laa doon bugg a wax. Because of protest bii nii, ñu ngi ñaan Gambian si yëpp. Protest bi defuñ ko pour
yàqa wala leneen. Ok.
Defuñ ko pour yaaxa. Defuñ ko pour dara. Dañ bugg a wone ñun li nga xam ne tey moo war a yóbbu suñ football si kanam, mooy GFF. Pour ñu dem te xam ne ñoom luy seen liggéey defuñ ko. Nañ dem te xam ne dañ féer. Because of kii mu ngi ko wax tey.
Waaye Dem bi dina yomb de.
Non, kii mu ngi ko
Because ñoom dafa am ñu leen teg si office.
Non, waaye soo seetee, amoon Waaye boo seetee, amoon na benn time boo xam ne Moustapha Moustapha Kebe.
Te taamam bi 2026 la war a jeex. Kebe.
Moustapha Kebe. Ñu ko fa tegoon. Comme ñi fa teg Kaba. Ñoo ko fa tegoon. Waaye am na time boo xam ne tey, Gambia government, Ministry of Youth and Sports, ñoom ñoo ñëwoon intervene ne GFF président bi dafa am pour génn. Gars yi ñëw ne loolu du mun a am, dafa tax FIFA dañoo ban, CAF dañoo ban, coow bi dem, coow bi dem, coow bi dem. Waaye naka la mujjee after? FIFA dañ ñëw seet, investigate, xool lan moo tax government yi Gambia ne fédération bi ñi fi nekk ni dañoo am pour génn. Mbay, te buñ demee FIFA ñëw nañ, demaat, ñëw, demaat, ñëw, demaat yëpp. Waaye naka la mujjee? Moustapha dafa mujjee wàcca.
Ñu isi an interim dem election.
Te Moustapha ak bu mu fa am ak ñii duñ benn. Ndegam Moustapha lañ mun a génnee foofu ne football yi Gambia nu moo demee, rather than ñii nga xam ne depuis kañ ba tey jii nii ñëpp Gambien si yëpp xam ne ñii lu ñu nekkul ci anam bi nga xam ne moo war. Kañ lañ gëj a play FA Cup final Gambia fii nii? Kañ la gëj a am fii nii? Because of la pa munta am. Mbay, soo demee yeneen dëkk yi, boo ñëwee Gambia da ngaa foog ne lii comme ay mbooloo fii lañ am, ñu ne ay paak te yow nga ne yow.
Waaye tamit réew mi tamit seen nguur gaa ngi génne xaalis.
Non, seen nguur baa ngi génne xaalis, waaye tam fédération bi si boppam tamit, mbay, moo war a encourage government bi pour government bi xaalis moo dugal mu am tam fan lay dugal. Waaye yaa ngi dugal sa xaalis, mbay, te li ngaa dugal gisuloo fan lay dem.
Ok, Ousmane Sow mu ne ama Sidi Kinte la woon, Sidi Kinte lañ def loolu.
Waaw, soo dem Sidi Kinte. Soo léegi da ngaa gis ne fi mu nekk nii loolu noonu, mbay, fi mu nekk nii, imagine suñu paak si, mbay, soo demee Serekunda West, nga dem ay Manjai ak yooyu noonu, nga dem yeneen dëkk yi.
Manjai.
Xoolal léegi soo demee Sénégal, ay stade Lat Dior, ay stade yeneen stadium yëpp gaa yi ko defar ba pare. Seen GFF bi ñu ngi pare pour wane football Sénégal. Tey Gambie, ana suñu youth football fu nekk nii? Mu ngee dee. Sénégal, lan moo tax seen youth football bi jóg? Ci Gambie lañ seetee. Tey ñu jóg di nga ban la seen nit yi jógee ba won seen effet bi ne ñii dañu bugg a fonto, dañu bugg a yàpp xaalis bi dugal si réew mi ak yooyu yëpp. Sénégal football fu nekk nii lan la am? Ko bi yëpp ñoo ko ramassé jël.
Absolutely.
Because of la nit yi ñoo jógoon bu leen Gambia stopé. Yaa ngi dégg, ay people ñoo stop leen. Sénégal ñëw seen fédération bi def li leen neex, waaye ba public ba jógee wane nañ, mbay, mbooloo mooy doole. GFF ñi leen fa teg ay Gambian fay nekkuñ ay foreign. Ay Gambian stakeholders lañ, te Gambian stakeholders yooyu noonu club yi amee.
Ok, I guess ne ama control lañu dimbale rek because ama I think dañuy ama mic, am na mic yu echo. Control room, ama am na mic yu echo. Su fekkee rek ñu ngi leen a dimbale gars yi ñi nga xam ne ñu ngi déglu daal, ñu ngi complain about ama voices yi ama baaxul, waaye bi nga def su fekkee voice yi baaxaat na rek ñu ngi leen a bindaat wane ne daal ama baax na. Continue waaye we monitor on Facebook ñi nga xam ne ñu ngi programme bi.
Waaw, soo da ngaa gis ne ñun suñ paagi tey, mbay, tey nga dem Banjul comme kii mu ko wax, xale yi seen tànk yaa ngay yaaxu fu mu nekk nii. Because of naka laay mën a play ci concrete, ñu jël lal rek mel ni comme tey saa yi ñëw rek lal kapet nii ne yow na ngeen a play football foofu noonu. Mbay, nañ waxante dëgg, mbay, GFF dañ fail, te nit ki soo failee mënatuloo pour dem, resign leen. Su ko defee ñu seet ñi nga xam ne ñun ñëwuñ fi pour tànn kan mooy war a toogaat. Ñooñu am nañ seen ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a toppatoo, ñuy war a taxaw interim boo xam ne tey ñoo ñuy war a continuer ba ñuy seen taam bu ñu waroon a saaf mu jeex. Mënuloo bàyyi, bul forcé, waaye ñii luñ fa nekkee seen bopp mooy ñii nekkul ci football Gambie. Nañu waxante dëgg, mbay, football Gambie yàlla nañ ci jooy.
Okay. It seems that then that some people are complaining about mic issue ak echo. Ñi nga xam ne ñu ngi call on dama face ama book, okay? Right. Then ñu dem su fekkee ne ama stop, then we set a short commercial break, waaye dafa mel ni time bi is almost mu ngi dem. Ñëwal.
So dama bëgg a just add on another precedent because moom 2012 la ko wax. Waaye history has it that comme 1988 sax xewoon na. 1988 sax xewoon na after Guinea Bissau zone 2 time boobu noonu ñun we were nowhere to be seen. We were nowhere to be found. Waaye this is the beautiful thing about history. Records do not lie. Yaa ngi understand? There was this precedent. The minister by then intervened, mu ban lii, mu dissolve management yi Moustapha Ngom.
I know there are people watching and they will be nodding their heads in submission, like it is true. Mustafa Ngom's administration was, and then a commission of inquiry was set up to look into the mismanagement that he was doing. At the end of the day, so whole presidency, you look at the presidents of 2012, you look at the presidents of 1988.
Okay.
Da nga xam ne in fact the minister in fact has a legal authority to intervene and disband a GFF that is not serving to its purpose.
But FIFA said no government should interfere.
Ok, FIFA loolu lañ wax.
No government should interfere.
Okay, now.
Because tey su nguuri Gambia jógoon ne dissolve nañ di Gambia Football Federation, FIFA mun nañu toog fa ne Gambia has been banned.
FIFA dañoo withdraw from the Gambia. Gambia has been banned. Ok, léegi I just want to ask one question, and it is for the general public. Ñu nekk di xool nañ answer this.
Okay. General public, yeah?
And general public and also the federation.
Okay.
Plus anybody. Must we condone corruption in the name of FIFA dinañ ñu ban?
Yeah, ndax gis nga corruption?
Yeah, I've seen it. I've seen it. We don't have the physical infrastructure ñoo xamante ne ñii dañ wax ne they developed it from the 11.4 million Gambian US dollars from 2016 to 2022. Ñun physical lii bi gisuñ ko.
Okay.
FIFA only comes here, they look at the audit report that you give them.
Okay.
They look at the things that you write on paper to them. You nga jël ay nataal, you send it to them, they confirm whatsoever. Look, I mean, we've gone to school.
Yeah.
Ñun ñëpp xam nañ how auditing is done.
Yeah.
Auditors, they look at what you present to them.
Okay.
And if the figures tally, they are okay.
But what happened on the ground?
Not what happened on the ground. Ñun Gambian lañ, we are here. We are not seeing it physically.
Okay.
Man xam naa ne, like, damaa mun a wax ne 44 million Gambian dollars dugaluñ ko si FIFA Gold Project before renovation.
Okay.
I can say that.
Okay.
Te I can back it up with proofs.
Okay.
Yaa ngi understand? So man, I can sit here and accuse them of corruption. Te duñ ci mun dara because when somebody accuses you of corruption, it can tantamount to nu ñu ko dee waxee sax, I don't even know how to even put it. You understand? But it is a criminal offense.
Okay.
You cannot just sit anywhere and accuse people of corruption.
Yeah.
Yaa ngi understand? So if I am accusing them of corruption, or if people that have been talking on platforms, man dama la dee follow. I follow ex Kampe bi. Dama dee follow ñoom Habibi seen show bi.
Okay.
I follow every single Gambian football talk show. We had so many people ñoo xamante ne they were talking about the same thing that I am talking about here. This is not new. Waaye lan lañ def si ñoom? They did nothing to them because xam nañ ne what those people were saying is true. But they always back themselves with this saying ne, like just what you were saying, they are not stakeholders. At the end of the day, duñ si mun dara. Mohamed Sinera, gisoon naa Facebook post am bi, and I was very sad.
Okay.
I was very, very sad because moom bokk na si authorities yi GFF.
Okay.
I know he's part of their setup.
Okay.
Waaye xam nga lu mu wax on his Facebook page? I cannot quote verbatim though. Waaye mu ne, kum naxari, like anybody that doesn't want to see Kaba's administration and you are organizing a demonstration whatsoever, mun ngay dem Banjul Barra nga sànni sa boppa si lii bi.
Si géej bi.
Si géej bi. Or you can hug the nearest transformer. An authority. An authority, yow moom demoon na Ivory Coast.
Okay.
Man xam naa ne I can tell you 100% ne génnut xaalisam bi from his pocket to pay for himself to go for Abidjan.
But part of the is part of the Technical side of the federation.
For the federation.
Am na But mun naa def because it's part of technical.
Ok, te boobu noonu te loolu Ñan ñoo ko dee fund?
Mu si bokk si sub committee.
From the public.
Okay.
It is from the public. Because NCC, fine, NCC is a committee comprising of GFF, Ministry bi, National Sport Council ak yooyu noonu. But the money from the public is what they use to transport all of them, to fly them to Ivory Coast.
Okay.
So yow nga use public funds, and then you coming back to the same public, telling the same public ne, if it, so lii su leen naxaree, you can hug the nearest transformer. Really?
Like, seriously?
All right. Thank you very much. Time is against us right now. Dafa am lu si bëggoon a rek su boobaa rek ma amee one question rek su boobaa ñu wrap up because time almost we only have all these 5 more minutes pour wrap up.
No man. So maybe just the high school football, just the school football, just a quick
Waaw Mbay.
Because you still have more to talk.
one. I have very many things to talk about.
Yes. Mbay, ñun luñ bugg a wax, gis nga lii yëpp, ñun luñ bugg a wax dafa bari.
Yaa ngi understand?
So mooy xëju si 1 hour 30 minutes.
Waaw, parce que
Maybe, yeah. Why?
Maybe we can allocate another time.
waaw, waaye lu ma bëgg a mooy
I mean, I'm open for that.
Ah.
Gisoon nga time bu ñu nekkoon di time bu ñu toogoon fële. He had a paper, he had a pen writing.
Okay.
So da ngaa xam ne, he did not come with this paper written. He wrote it in here. Man tam the same thing.
because of ñun man démba.
Dama julli fajar rek, nelawuma sax. I had to do this a quick one. Yaa ngi understand? So let me just briefly talk about quickly the school football.
Well, quickly, quickly, like, because I have only 3 minutes here pour wrap up.
Okay, quickly, school football.
Yeah, school football.
School football bi, what motivated me to even bring it up is that because barki Demba, I was following a particular group, seen SGB, the Secretary General, ma gis ko, he was complaining bitterly.
Okay. Okay.
Mu ne if the GFF is really serious about grassroots, then they should invest in school football.
Okay. Are they investing in school football?
And for him, this is from him directly. Mu ne 2 years, GFF supportuñ lañ school football.
Yeah. School football.
And then right now, school football amut
But recently, gis nañ gis nañ recently gaa dem on competitions.
on competition. Lan noonu school, xale yu ndaw yooyu noonu.
Yeah.
And I don't even know where that support is coming from.
Okay.
Yaa ngi understand? I don't even know where the support is coming from. Waaye lu ma la nekk di wax mooy 2 years these people have not supported this school football. Te every year si AGM bi dañ dee budget and approve a particular amount of money for school football. Yaa ngi understand? Gambia, maybe you can help me because I cannot even remember when last we participated at the under 17 level, both male and female.
Okay.
Man munuma remember. The last game I remembered was against Senegal. Senegal fii nii xaw ma woon sax whether it was a competition wala friendly game la. It was just like qualified round.
No, it was a qualifier round. I think so, yeah.
Wow, I think I can remember that.
Yeah.
Waaye qualified round la woon. When last did Gambia participated in any under 70, under Senegal léegi nii under 13 sax dañ ko dee play.
Under 17. Okay.
Senegal under 13 sax dañ ko dee play, national team under 15 sax dañ ko dee play. What is stopping the Gambia? FIFA 11.4 million lañ allocate on from 2016 to 2022 for Senegal, for Gambia, for Guinea, for Liberia, for Ghana, for Nigeria. You understand?
But how about su fekkee ne Senegalese government is pumping some money, helping the federation, that money buy ñëwee FIFA also.
But Gambia took on. I agree. Capanga man, I am an honest critic.
Yeah.
Yaa ngi understand?
And I think government also should do the same, comme Senegalese government bi def.
Okay, man, I am an honest critic. Why, when you are looking at things like this, you have to talk about them from different perspectives because the context is very important.
Yeah.
Gambia, the Gambian government and Senegal government is very different here.
Okay.
Gambia in particular, what has football brought us?
Okay.
I know it brought us a lot.
Yeah.
I'm not denying that fact.
Yeah.
But it will not be compared to Senegal. Senegal, when they benefit in football, we are not benefiting a quarter from it.
Yeah.
So only that will motivate the government to pump in money into football.
Yeah, because Sadio Mane only build a hospital, school and many other things.
Likewise, the Gambia. So
Yeah.
dañoo gis ne if they pump money into football, another Sadio Mane can grow up in Senegal and then he will do the same in another village.
Develop another village, yeah.
So ñoom, they will not have to go to that village to do that again.
Thank you.
You see how football helps in developing communities alongside the government.
Development. Communities.
Yaa ngi gis? So the Gambia government, the Gambia, the GFF, man leena la. I am very honest to them by giving them the credit of guiding the national team to back-to-back AFCON qualifications.
Yeah.
Loolu, seen ñaaxa la.
Yeah. Après ñoom ñooy the first federation.
Anybody should give them seen ñaaxa la. Seen ñaaxa la.
Yeah.
Whether they did the right things or not, seen ñaaxa la, they tried a lot in guiding the team.
Yeah. Okay.
Because man guidance laa ko dee define it.
Yeah.
Like they guided the team.
Okay.
You understand? But luñ dee def is when the team fails, we have all seen it.
Yeah.
When the team fails, you run the ministry bi, the ministry did not support it. Bakary Badji munut sax ba mu génn a wax. He told us every single thing that the Gambia government has been doing for the national team. Te we let man time boobu laa realize that, like, really, so Gambia have been pumping so much money into football.
Yeah.
Yaa ngi gis? So Whenever it is good with the national team, they run to their Facebook page and take credit.
Yeah, when it's bad.
When it is bad, you down.
All right.
And then I don't think it is even a good idea to be throwing your boss under the bus.
All right. Thank you very much. My good friend Mohamed Sinera. Mu ne, right, let me see. Let me see my friend Mohamed. All right, thank you very much. We know people sponsoring you guys. You can go hold your protest, but we, the genuine stakeholders, all right, talk, taxi yaa ngi pom in, are happy. You can go hook Kotu Power Station transformation.
Yeah.
All right.
I'm not surprised.
Yeah. All right. Quickly, lan nga si bëgg a jëfandikoo rek ñu tàggoo, because time is against us, to be honest.
Waaw, man daal lu ma see.
Waaye people will definitely love pour ngeen ñëwaat back on here, because I think this Omar Bun Barrow, mu ne saa yi mu ngi ko educate a lot. Yeah, I was even surprised. All right.
So man lu ma am pour ñaan mooy Inspector General of Police pour suñ letter bi nga xam ne jox nañ ko pour mu approve ñu suñ protest buñ bëgg a def, because of ñun tam Gambians lañ te am nañ right pour wane suñ naxar.
Yeah, Aziz Kor Nyang Junior mu ne, how can people be happy with this GFF?
Waaw.
All right.
Parce que ñun Gambia lañ am. Te definitely ñii nekkuñ pour football yi Gambia, because buñ nekkoon pour football yi Gambia tey, xaalis du am ñuy bañ a jox xale yi seen match bonus pour fuñ ko teg, te xale yi ñooy nekk si field bi. Lan moo tax Gambia ñun mënuñoo am tey ñëpp a doon am test match?
Waaw, match bonus bi nag, loolu nag mun nañ koo jël si many division. Mun na am nguur gi moo war a joxe wala GF moo war a joxe. Nga boobu leeral benn tey kan moo war a joxe match bonus bi, nguur gi la, GFF la?
Waaye ba tey dafa leer, dafa leer, leer na de.
Ah, leer
na. Ma ne GFF tey.
Ñoo war a joxe.
GFF tey. Ñun ñii tey suñ ñoo war a génn tey. GFF duñ génn. Because GFF suñ génnee, ñoom it neen seen office boobu ñoom ñooy génn. Te leneen lañ war a xam. Gis nga office boobu noonu. GFF, buñ fegee ne ñoo ko moom, office boobu mooy toog. Te ñoom ñooy dem. Te dinañ dem te office boobu dina fa nekk.
Keneen
te keneen dina ñëwaat. Buñ fekkee dañoo fa office boobu ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo fa siisu. Loolu du am. Because of Gambia test match sax mënuñ koo am. Every time Gambia dañoo war a am Morocco, Gambia dañoo war a am Guinée Bissau, buñ toogee ba ñëpp pare ñu ne cancel nañ match. So loolu pour dañ dee nekk di nax nit yi.
Yéen leen Yéen leen di disappoint because dama dee Man dama dee xam ne it will
ne organise nañ. Understand? Understand? So loolu mënut a nekk every time pour ñun ñuy war a dem Cup of Nations di prepare boys yi. Waaye instead of ñu prepare boys yi, dañ dee discourage loo boys yi. Pour lan? Pour lan? Ñii suñ sañoon sax, man xam naa ne duñ doon qualify ji. Because of boy préparation bu bon buñ am. Yàlla moo ñu defal jàmm rek ñu dem, waaye ñun amuñ woon benn bu fekkee ne pour affaire yi xaalis moo tax ñu génnee xaalis pour nga qualify. Ñun Gambia waruñoo qualify si benn tournament.
Okay. All right. Thank you very much. Thank you very much. All right. Monday Night Sports, Sarah, our former MD, mu ne buggal na am on Monday Night Sports pour ngeen ñëw waxtaan ak lii di askan bi. I request ne after dinaa ko jox seen contact number, then you liaise with him pour Monday Night ama sport, because lii is about the general public, te gars yi war nañoo xam ne rek ne every concerned Gambian am na own right am pour wone lan moo nekk si xelam si wàllum li di football, because lii yëpp is way forward. Xool agree ba disagree, loolu rek fi nekk rek. Finally, lan mooy seen message? Because I know ne duñ fi em, because think seen permit bi kañ ngeen ko expect?
We are expecting it any time from now. Ñun daal we are just hoping that the IGP will call any.
Maybe Monday, because today is not a working day.
Yeah, right.
All right, final, lan mooy sa final message ak yow ñu tàggoo, time jën.
Man suma final message bi mooy, this wasn't even the purpose of us coming here to be talking about everything that they have been doing, because so xoolee, like very many things that we have already discussed here are already in the public. It is just that ne, individuals like us are the only people with the audacity to talk about it. Yaa ngi understand? We have very many people out there ñoo xamante ne they share the same views, they identify with us, waaye ñoom they cannot come out and speak. Yaa ngi understand? But this is it.
All right.
We are calling on every genuine Gambian, both home and abroad, pour mu join crusade bii nii. Ñun solowuñ benn dime.
All right, the diaspora, ñu ne after mun ngeen a communicate ak gars yi naka lañ mën a join the diaspora group, because I have a lot of testimonies ñu xam ne they're concerned about the diaspora group.
No problem, no problem. So ñun We do not want any dime from anybody.
Ok.
Man last time sax am na ku ma message on Messenger, mu ne ma he wants to support us with T-shirts.
Ok. Ok.
Mun naa ko waxoon ne like this my bank account, this my Wave account, send ko foofu noonu. Ma ne ko déedéet de, number kii bi nii ku dee kuy print laa ko send.
Kuy print. So moom ngeen di jox mu di la ko.
Ma ne ko deal with him and then you can what you finalize.
So ñu ne yéen daal bëgg leen jot xaalis seen loxo daal.
I don't even have that time.
Ok.
I don't even have that time. Yaa ngi understand? So I'm calling on every single Gambian, both home and abroad, to join this crusade and support. Whether yow da ngaa nekk foofu noonu spreading the message on your social media handles, wala yow da ngaa chip in your 1-2 dalasis to print a T-shirt for an individual, for a banner, whatsoever, with or without the permit, message bi nii must go.
Ok.
Police yi su ñu joxee permit, we take on the streets peacefully and then voice out our frustration. Su fekkee tamit they decided not to give us the permit, we will still take our T-shirts. Dañoo wóor, we will give these T-shirts to ordinary Gambians in the streets. Te hashtag bi dafa over down.
Pour ñu ko woyaa di génn si biti.
Waaw, that is it basically.
All right. All right, thank you very much. Ñu bàyyi la nga tëj rek, su boobaa dinañ amaat another day ñu waxtaan.
Waaw Mbaye, man lu ma tëjee mooy di la gërëm yow, di gërëm Star TV si invite bi ngeen ñu invite fii, because bu télévision yëpp doon def nii dina baax ak journaliste yu mel ni yow, because Mbaye, da nga yàgga bugg sa réew. Yàgga naa laa follow si YouTube, yàgga naa laa follow even si stadium bi yëpp, build up yi nga def yëpp maa ngi laa follow, because of journaliste doomi réew bu baax noonu ngay def. Am na yenn journaliste yoo xam ne tey fii lañ daan toog fii di wax GFF nii, GFF naa, GFF nii, GFF. Tey ñu ngi nii, tey ñun lu ñoo def nii kenn mënuñoo stop. Suñ permit su génnee kenn mënuñoo stop.
Ok.
Waaye di wax ne ñun lu ñoo taxawal nii du dem, su eboo ñu ne noppaleku. Ay meilleur journaliste di wax loolu, because of léegi GFF bi ñu ngi tëj sa gémmiñ pour leneen. Moo tax léegi waxatuloo léegi si GFF. Ñun kooku mënuñoo stop.
Ok.
Waaw, ñun lu ñoo ñaan mooy ñu ngee ñaan pour suñ permit bi mu génna ba pare, di ñaan su luy génnee protest bi, ñu ngee ñaan ci whole Gambia ñu def ko ak respect.
Ok.
Ñu respect la ñoo ñaan, ñu ànd ak yar, ànd ak tey, yaaxuñ dara, butéel tojuñ ko, bugguñ ko fi. Te keneen ki nga xam ne ñëw na pour bugg a def otherwise, ñun suñ boppa dinañ la hand over to the police, because ñun jaama la ñoo ut.
Ok, inshallah.
Ñun luñ bëgg a mooy GFF nañ dem.
Ok. All right.
Ñu tas waaw.
Jërëjëf, thank you very much. Gërëm gaay bu baax a baax rek si ñëw bu nga xam ne ñëw nañ uyu ñu ko fii si Star TV ama Sport ama Bantaba. Bi res asone any latest development boo xam ne jot nañ ko si ñoom rek dinañ ko share through the general public. Benn tey tamit rek the other side of the camp mooy ama di Kaba team, ñu nga xam ne rek Kaba Forestry, ñoom it the platform is open pour rek ñëw waxtaan ak askan bi lan lañ fotaane ne benn tey ñii dañ fa def. Naam ne xam nañ ne di Kaba administration dañ leen vote in, football stakeholders yi ñoo leen vote in. Ñii nag dañ bëgg a wone sa naxar si askan bi fii si biir lii di réewi Gambia ak foofu sa ama bitim réew. Kon nag ñu jox leen dox daje ba on Tuesday night, on Monday night gars yi dinañ am kii di Sara fii si biir lii di plateforme bi. Ñu gërëm bu baax a baax rek techniciens yi ñu nga xam ne ñu ñu jàppale, ñoom Rihanna, ñoom Jaynaba, Basiru, ñëpp ñu nga xam ne rek jàpp nañ si fii si Star TV Sport Bantaba. Kon nag ñu jox leen dox daje ba next week, incha Allah. Bye bye.